Allez, bon plan ak bon coin dañ ci àndandoo ak X12.
Alors Pape Cheikh, tey vendredi da leen di andil benn métier bu nga xamante ne aussi yàgg na depuis des décennies mi ngi am Sénégal, te soo koy xool ndimbal jaboot la pour ñi nga xamante ne am oto wala ñoom engin wala ñuy liggéey ci wàllu weñ. Ah donc ñooñu nag c'est des jeunes sénégalais patriotes yi fi nekk. Donc dañuy seetaan li nga xamante ne
Bu dee day jouer film moom buy def
li nga xamante ne moom mooy parce que je m'adresse
Da ngay def film actuellement, yéen a ngi
au téléspectateur.
Film sa film la ñuy seetaan.
Alors donc Pape Cheikh, waaw.
Da ngay film là. Alors comme vous le savez, franchement pour
Mais xam nga yow moom la xam moom ngéwélam géeg gëloo ci man yow la yàlla may. Man yàlla may ma loolu.
Ma yàlla may la civilisé.
Man yàlla may ma am serious.
Yes.
I'm serious. Man hip hop bi moo ma defar, moom moo ma mooñ.
Ndeysaan.
Am na loo xamante ne bu ma ko def def donc voilà donc. Yes.
AKA XIDs.
XIDX, voilà, très bien. Alors donc Pape Cheikh, alors pour wax téléspectateurs yi li leen andil tey donc moom mooy soudeur.
Je sais que bu ñu xuloowee di nga am problème, parce que bu ñu xuloowee ba ñu ñaar duñu tuddante, après di nga am problème. Xanaa da nga naan bisu.
Alxam Diallo.
Yaay borom émission bi de.
Tuddee ko Alxam
Kenn du ko dagg nag de.
Tuddee ko Alxam Diallo.
Kenn du ko dagg.
Léegi
Foog ñu dagg ko de.
Xuloo wuñ dafal.
Man maa koy dagg, dañu
xuloo wuñ waaye déedéet déedéet, xuloo wuñ waaye dafal ndànk.
Man maa
Man du ma doomu aadama buy xuloo kenn.
Waaw, kay.
Xuloo ma kenn waaye dañuy def du ma tudd sa tur.
Woowee ko Alxam Diallo.
Ok, voilà. Ne me prononce pas.
Naka?
Alxam Diallo temps booy soo xuloowee kenn noonu ngay def.
Loxoti bàyyi ko bi ngay wax waxul.
Loxoti xaaral rek.
Ala xam.
Loxoti xaaral rek.
L. Booboo gën a def de.
Un peu de sérieux quand même.
Ok, voilà.
Alors ñu seetaan reportage bi, après bu ñu dellu see nag ñu jàll ci bon plan yi nga xamante ne moo leen di xaar si week-end, mais tout de suite en vidéo.
Magnéto.
Magnéto. Mado yo.
Man menuiserie métallique laay def.
Ñaata at yaa ngi koy def?
Ça fait plus de 2000 2000 2097 laa ci dugg ba léegi ah.
Ah, 2097 nga commencé apprentissage wala?
Apprentissage, waaw.
Ba tey nga ber sa daara.
Ba ma def ber sama daara, waaw.
Ber sa daara tey métier bi ndax métier bi?
Waaye yombul moom. Ndax ma ne ko yombul moom.
Pour nga mën ko foog nga jàng ko ñaata at?
À peu près di nga ko jàng minimum 10 ans de pour nga am ci benn expérience moom. Di nga ko def 10 ans quoi. Minimum 10 ans, waaw quoi.
Est-ce que métier la boo xamante ne tey yéen a ngi ciy tedd?
Waaw, des fois rek ñu ngi jóg ko daanu rek. Aw dëkk bi moom mooy loolu quoi. Des fois nga am liggéey, des fois nga toog. Am na importé bi, am na local bi. Am na boo xam ni waa Dipro bi ñoo koy defar, am boo xam ni importé lay doon quoi. Importé moom, importé bi mooy importé moom moo gën moom. Loolu c'est fer bi, fer carré 12 quoi la. Importé na. Te fer bi ngay mële nii boo koy noyyi am na ay fer yu sew yoo xam ne da nga koy noyyi te doo ko yëg. Ñu bëri dañuy mële nag. Man nag sama benn nijaay bu nekk France moo ma ci bàyyi woon attention ne ma am na benn waay boo xam ne ñoom ñoo newoon doon fële, mës na am problème boobu ba dañ ko dafa mujj décédé quoi. Ne ma defal très attention ci loolu. Mais ñu bu di bëri dañuy liggéey di mële, duñ def masque, duñ def dara, te loolu risque la quoi. Waaw, loolu noonu nañu suur def attention bu baax ci kii bi, parce que am na xam ne samay mbokku ouvrier lañ, mais mënuñu bind devis, mënuñu exprimer. Kenn bu ñëwee di leen waxante ñoom français wala dara, dañu mën a exprimer wu affaire yooyu noonu. Loolu bëri duñ ko xam quoi. Léegi moom jàng bi moom am na solo, mais yow jàngee bi benn niveau xam ni lii tamit du dem demewul noonu, nga teel a jàng métier. Bu ko defee yenn ñuy jiñ nguur gi yëpp naan nguur gi lii, nguur gi laa, loolu doo yow doo ci bokk quoi, parce que boo amul métier tamit, boo amul métier moom.
Waaw, liggéey loxo mooy liggéey bu gën a liggéey bi gën a métti, parce que liggéey la boo xamante ne seen loxo la ñuy utiliser. Donc boo koy dégg sax fi muy expliquer moment les trucs de sécurité. Ah donc nga gis ne ñu bëri dañu am ay atelier di daan seen doole, dëgg la, mais fer bi ay matière la yoo xam ne.
Fer dëgër ci boppam.
Voilà, donc pour nga damm ko foog nga tàngal ko ba pare utiliser ay brin, xam nga day def fumer. Donc boo dul ji am masque wala am benn def chaque 3 mois nga dem hôpital ñu xool say poumon. Alors mën nga si jëlee ay jafe. Absolument, c'est-à-dire liggéey bi c'est bien, mais fagaru tamit am na solo trop, parce que loolu mooy tax si liggéey bi law. Ba noppi di nga ci am teraanga te di nga ko fekkee, di nga lekk njëriñ bi, c'est très important. Donc Pape Cheikh, bi ñu dellu soit encore ci reportage bi, toujours wane ne ñi nga xamante ne tey ñoom la yàlla may as tuut. Xam nga ñi tey mën nañ par exemple jël gaal gi dem. Mais ay Sénégalais yoo xam dañuy xëy suba teel daal ne non, yàlla may nañu benn 500 000, nañ ko investi ci dara, toog xaar yàlla, tu vois. Mais du ñu ñaan, doo leen dégg ñu marche, doo leen dégg ñu grève, doo leen dégg ci dara. Et c'est des gens yoo xamante.
Ne dañu bokk ci koom-koomu.
Et souvent seen liggéey moo gën a métti ah.
Moo gën a métti, moo gën a métti ah, te liñ ci am du bari. Donc ñun Sénégalais yi, moom li may wax, moom laay wax toujours rek, nan leen leen jàppale. Waaw, lu ñu defar ñu jënd ko ñun. Te xamante ne liggéey loxo moo gën sax encore que liggéey machine. Ah, parce que y a la qualité, parce que dañuy taxaw di ci veiller. Donc maa ngi
Ba pare dañ ci créer lu bare, parce que man fan yi maa ngi tase kenn koo xamante ne mi ngi ciy def ay and, mais and yu designé yoo xamante ne mën nga ko jaay 10, 15 mille, mais ñoom 1000 dong nañ koy weccee ko.
Fer forgé bi, xoolal rek.
Alors que buñ koy defar, ça prend énormément de temps et de la créativité.
Et Pape Cheikh, ça, ce qu'il faut rajouter, ah, moom mooy tey ñii nga xamante ne ñoo defar porte bi, bu ci yokkoon benn turu ndaanaan bu mag, porte boobu gis ñu jaayee ko ay 10 millions.
Bañ a.
Tu vois, donc nga gis ne parfois tur la rek. Xam nga, ñoom amaguñu tur nag, dëgg la, waaye ñun dana leen jàppale seen liggéey fës ba nga xamante ne Sénégalais dinañ.
Alaaji, 10 000, 10 millions bëri na de.
Te ñu ngi defar kër
Y a une y a des portes qui coûtent plus cher.
Ah, ma ne tuuti nelaw ci yow rek, ma ne mënoo ñëw ba nga upp.
Ah, ëpp leen man iceberg.
Waaw, ginaar gi ëpp na boppam.
Y a am na porte yu gën a cher loolu.
Mais man, je veux juste insister ci finition yi, finition. Voilà, il faut que ñoom tamit ñu gën a bàyyi xel ci finition bi.
Finition
Bu amee finition rek, ça permet à nous autres, ça nous permet ñu ñeme di dem
Mais ñu ciy góorgóorlu. Ñu ñeme.
Parce que
di jëfandikoo, di jënd yi ñuy defar ah.
C'est qu'au départ, c'est à titre décoratif, xam nga.
Parce que parfois da ngay jënd yoo xam ne fii lañ ko defee, fii lañ ko defaree, ay fer forgé, da nga koy utiliser mu lay xoos et tout, parce que sénégalais dina defar souvent, que ce soit ci métier yu bëri, mais finition bi mooy des tuuti parfois.
Te du am finition.
Foofu laa bëggoon nag.
ñëw bàyyi wëñ bi muy lang, tu vois, tout ça, loolu mooy tere ñu am tout.
Foofu laa bëggoon daanalee d'ailleurs, Pape Cheikh. Tey je pense que ne état bi wala yenn secteur privé yi war na leen mën a accompagner, di leen andil ay professionnels, ñu leen di former wan naka la ñuy defee finition. Ñoom xam nañu xëj na tàmbali bi, assemblage bi danañ ko mën. Mais après waaw, finition bi nag léegi moom foofu la la war a accompagner.
Finition bay xaw a des
Moo tax c'est un secteur boo xamante ne l'état doit y veiller et que ñoom it, parce qu'ils sont professionnels, ah, bu loolu lu bon la ñuy defar, donc duñ ci gagner seen vie, parce que ay ñu doomu aadama ñu dem ba am ci kër la, am ci atelier, di ci fay ay 10 personnes, 15 personnes, ah. Donc je pense que ne gars yi war na leen accompagner afin que mu nekk benn secteur boo xam ne day formel, ah, et que tamit ñu mën leen lépp lu ci war pour seen wér-gi-yaram, ñu accompagner, ñu def ko ci quoi. Donc maa ngi remercier aussi tamit vraiment ñi nga ñi accepté, parce que Pape Cheikh, da ngay wàcc sur le terrain, sur 10 kenn mooy nangu, parce que dañuy ragal.
Pour nga filmer ko,
Tu vois, dañuy ragal. Donc ñu leen di wax rek na leen di jàppale leen, moo leen tax a jóg. Li ñuy wane leen, ñu wane suñu dëkk, wane li ñu moom ba noppi, parce que yéen ñu gënal ñëpp. Donc képp ku ci bëgg aussi ñu wane sa liggéey, mën nga ñëw ci télé bi, wala nga woote, wala nga envoyé ñu mail ci adresse mailu Yeewu Leen.
Voilà.
Voilà.
Jërëjëf X.
Tat.